Génnee nag mu daal di yëkkati ay kaddu, daal di ni li askan bi yëpp foogoon daanaka waxu Kayre yooyee du yooyee moo tax ñu daal di ko convoqué. Waaye nag convocation boobu mi ngi jógee ci ki nga xamante ne mooy Mamadou Gueye ak Aïda Ndiaye. Ñoom ñooñee ñoo ko daal di convoqué. Lu tax nag duggul bu baax a baax a baax ci fond bi, waaye daal li mu xamle mooy Ousmane Sonko moo nekk ci xolam, te képp koo xamante ni rek bëggu Ousmane Sonko day daal di guerre ak yow. Loolu la daal di dégg ci ay kàddoom yoo xam ne daal dina ko yëkkati. Cheikh Tidiane, démb ñu toogoon fi waxtaan lu nu mel, nga ni forcément du loolee nga xamante ne mooy waxi Kayre yi moo ko fa war a mën a yóbbu, mais bu fekkee ni dafa dem foofu ñu convoqué ko, yeneen motif moo tax, te loolee confirmé na ko tey moom ki nga xamante ne mooy Yaay Fatima.
Waaw, soxna Ndeye Sow, ñu ngi lay ziarewaat bu baax a baax. Waaw, yow yaa ngi topp bu baax. Yaa ngi dégg parce que fàttaliku nga loolu démb. Démb fii laa toog ne fameem kaay leen ma dalal seen xel. Ne waa këram kaay ma dalal seen xel. Ne mamaawam kaay ma dalal sa xel. Xamal ne sa doom du loolu moo ko fay téye. Bu dee loolu mën cee tëdd prison, kenn mën ko cee téye, loolu mënta ne.
Dëgg la.
Parce que bu dul dara, soxna Ndeye, bu dul dara.
Bu dul dara.
Loolu amnistie bi da koo yóbbu. Bu dul dara, waaw, li fi xewoon amnistie yóbbu na ko, comme ni ma ko waxee démb.
Raxas na ko.
Waaw, raxas na ko. Pour nga mën ci woon nit, faaw ñu abrogé ba pare. Faaw ñu abrogé wala def la loi interprétative bi ba pare. Bañ adopté ko nag, dans ce cas ñu xool li xam ne génn nañ ko ci amnistie bi, lu ci mel ni crime de sang. Dans ce cas ñi nga gisoon, ñi nga jàpp ne ay responsable lañ ci, nga mën leen a convoqué. Donc moo tax démb soxna si biñ ko déggee par rapport mu coïncider ak li Kayre waxoon. Donc mu ne loolu mënul nekk, mënuñu ko toppee ci loolu, mënuñu ko téye si loolu. Xëy na beneen affaire a tax. Ndekete yoon noonu la mujjee demee. Comme ni mu ko waxee tey, beneen affaire moo taxoon wala beneen dossier moo taxoon ñu convoqué ko. Mu nekk affaire civile. Parce que paraît-il que ñaari jëkkër ak jabar la, n'est-ce pas? Boo xam ne vraiment ñoom ñoo ko porté plainte. Donc Très bien.
Mamadou Gueye ak Aïda Ndiaye.
Léegi fond bi nag dugg ci. Comme dugg ci, keneen mën cee dugg.
Effectivement.
Affaire civile la. Affaire civile moom ñaari diggante ñaari sénégalais wala ñaar ñoo xam ne dañoo jote kenn, lan jote ñoom ñoo ko xam, bu demee ci yoon nañ ko leeral. Waaye li nga ci jàng, sondage mooy ñu bari dañ doon profiter, n'est-ce pas, ci convocation bi, di jéem a yàq image am, sondage di jéem a yàq deram, sondage di ko dugal ci ay cas yoo xam ne sax bokkul ak réellement li tax ñu convoqué ko. Parce que sénégalais yu bari, rawatina des personnes de mauvaise foi, dañ doon wax naan waaw, moom moo orchestré woon violence yi fi amoon, moo daan fay xale yi nangam nangam, ndax Kayre la mu wax.
Dëgg la.
Ñu bari si angle boobu lañ doon analyser. Xëy na ñi comprendre loon ñoo fa doon nekk naan bu demee dañ koy téye ci loolu wala looloo tax ñu koy convoqué. Mais ñi comprendre, xam yoon ni muy fonctionner, xam nañ ne mënuñu ko woo ci loolu. Tout d'abord mënuñu ko woo ci loolu parce que amnistie bi yóbbu na ko. Waaye beneen mbir moom defu fi leneen loo xam ne war na mën a tax seytaane yooyu yëpp jóg taxaw ne dañ ko war a tëj wala dañ ko war a entendre wala nangam nangam.
Wax ji bari woon na.
Wax ji bari woon, moo tax tey gis na soutien bu extraordinaire.
Fa laa doon ñëw nii.
Très bien, soxna Ndeye Astou.
Ñi ko assisté.
Très bien.
Ngañ dem ba ni moo ko jëlal avocat.
Très bien.
Oui.
Très bien. Loolu xam nga lan nga ciy jàng?
Lu ma ciy jàng?
Xam nga une femme brave comme elle, buñ ko toppee ci dossier boo xam ne amaana li ci ëpp benn vent la, vent boo xam ne ay personnes de mauvaise foi ñoo ko orchestré. Donc dafay laaj benn soutien monumental, soutien boo xam ne dafa jóge ci moom ñi taxoon mu daan rayante.
Dëgg la.
Te kii képp ku ko xam xam ne maanaam mënoo tudd ku doon reyante ci projet bi te doo ko tudd, mënta ne. Mu nekk jàmbaar, nekk jigéen joo xam ne dafa reyante ba lii ñuy dund tey ñu koy dund. Kon ku mel nii bu amee ay personnes de mauvaise foi yu nekk ci gannaaw jéem a yàq deram, dina jaral yeneen nit yoo xam ne ñoom ñoo taxoon moom muy reyante, ñoo ñu taxaw pour defar deram. D'ailleurs looloo tax ngay gis ku mel ni Ngagne Demba Touré, loo tax ngay gis ku mel ni ñi mu àndal, ñi nekk ci gannaawam ci image bi yëpp, ñoom ñëpp ràññee nañ leen, xàmmee nañ leen ci Pastef, xàmmee nañ leen ci projet bi. Donc ñooñ taxaw ñëw soutenir ko, moom it tiitul, ragalul. Waaye leen rek moo ko mett, soxna Ndaas, boo gisee ni mu jooyee nga xam ne xam am na lu ko mett. Xam la moo ko mett?
Lu ko metti?
Liñ doon jéem a yàq deram, naan lii moo tax ñu convoqué ko, moo def lii, moo def lii, di ko dugal ay dossiers yoo xam ne yoonam nekku ci. Loolu moo ko jooyloo. Loolu moo fees ci xolam mu jooy. Mais dara taxul mu jooy, parce que convocation bi mu doon dem moom xam na ne la mu doon dem warta mën a bokk ak les gars yi doon wax. Les gars yi doon wax nag manipulation boo xam ne après ndeysaan boo demee bay révéler la vérité, ba sénégalais yi xam ne ñii dañ nekkoon ay nit ñoo xam dañ la doon jéem a jaxase ak àdduna, loolu day fees sa xol. Bu feesee sa xol da ngay jooy, booy jooy sax doo ko tay. Waaye tamit beneen mbir boo xam ne soxna su jooyloo na ko, soutien bi mu gis mos ko woon a xalaat.
Si weeru koor lañ nekk, soxna Ndeye Astou.
Dëgg la.
Ñëpp bàyyi seen activité, ñëw soutenir ko. Ñëpp bàyyi seen yitte yëpp, ñi daan dem plateau bàyyi plateau, soxna Ndeye Astou, ñëw assister ko. Ku mel ni Ngagne Demba Touré mi nga tudd nii, moom it mu dem ba naan day jël avocat, nga xam ne am na fuñ ko teg.
Dëgg la.
Nga xam ne femme bi am na lu muy représenté ci projet bi. Nga xam ne femme bi dynamisme am dafa gën a leer, mais aussi femme bi détermination am dafa gën a leer, motivation am dafa gën a leer. Moo tax tey li nga ciy jàngat mooy noon yi xam ne lan yaakaaroon wala leen jàppoon gannaaw bi Kairé génnee, muy booy yi ñuy fay xaalis ñuy génne di wax lu leen neex, mu coïncider ak dossier bi. Xam nga dafa Kairé dafa génne, mu coïncider ak dossier bi.
Même pas ci biir semaine bi la rek.
Très bien. Léegi Léegi sondage boo comprendre, ñi comprendre nag dañ naan looloo tax ñu convoqué ko.
Même semaine bi. Dëgg la.
Ñi comprendre dañ naan tey mu dee de ñëw moo daan fay lii, bu demee dañ koy jàpp, dañ koy lii, dañ koy lële, alors que bokkul. Parce que loolu mënul ne, loolu nit kuy analyse rek war ngaa xam ne loolu kenn mën koo téye ci dossier boobu, c'est impossible, parce que amnistie bi moo fa jaar.
Dëgg la.
Kon ñu woo keneen ak keneen ak keneen, tant que abrogé wuñu ko, mënuñu ko ci woo. Xëy na dafa am beneen dossier peut-être mu coïncider ak loolu.
Dëgg la.
Waaye manipulation moo bari woon ci dëkk bi. Nan la fi baree? Mooy waa APR ñi nga xam ne ñoo ci gën a wax. Lan lañ doon wax? Di jël di manipuler opinion bi, naan dañ ko war a jàpp, dañ ko war a lii, moo taal dëkk bi, moo def lii, moo def lii, moo def lële. Loolu nag moo ko metti ba tey ba muy leeral mu jooy. Jooy ba Sénégalais yi xam ne kii vraiment am na lu nekkoon ci xolam loo xam ne mënu ko woon a génne. Donc fii occasion la pour mu génne ko. Waaye loo ci mën a jàngat, soxna Ndeye Astou, mooy waa Pastef ay jàmbaar lañ.
Mooy lan?
Solidarité boo koy wut ba yegsi si Pastef, yamal foofu, soxna Ndeye Astou. Ñii duñ la du maanaam doo ànd ak ñoom am ay problème, ñoom ñi lay bàyyi ngay des gannaaw, jamais de la vie. Waa Pastef dañoo digne. Waa Pastef bokk ñox ñi xam ne dañ lay dugal ba pare rocceeku bàyyi la fa, ngay rey sa bopp ba yoon yóbbu la. Ñii waa Pastef ak situation bu nu mu mënti demee. Gis nga fond dossier bi, man xaw ma ko, yow xamu ko, keneen keneen xamuñu ko. Mais soxlawul nga koy xam pour jàppale ko. Soxlawul ngay maîtriser fond dossier bi, n'est-ce pas, pour soutenir ko. Tey nag waa Pastef dañoo taxaw ñëw soutenir seen jigéen, parce que dañoo xam seen jigéen njariñ gi mu amoon ci, n'est-ce pas, projet bi. Parce que jigéen la, su ko neexoon def yeneen comme moroom jigéenam yi, ah, yoonam newul ci ay projet, yoonam newul ci ay politique, yoonam newul ci Ousmane Sonko, yoonam newul ci lii développement réew mi, day dem comme ay moroomu jigéenam la ñuy def mu koy jéem a def. Mais déedéet, dafa bàyyi yooyu yëpp, taxaw di daan dooleem, taxaw di xeex, n'est-ce pas, pour son peuple, taxaw di xeex pour la rupture, taxaw di xeex pour le changement. Ba amaana peut-être ñu koy dégg ci yenn dossier, di ko dégg ci yenn dossiers yoo xam ne sax déggoo ci yenn góor ñi. Loolu xam nga lan nga ci jàng? Jigéen ju man góor. Xam nga ngay dégg jigéen ci yenn dossiers yoo xam ne amaana góor nga ci waroon a gën mën a dégg te déggoo ko ci. Loolu li nga ci njëkk a jàng mooy jigéen ju man góor, ba ñëpp reconnaître ko, mu nekk jàmbaar ci projet bi, ba Ousmane Sonko ci boppam reconnaître na ko, ñëpp reconnaître nañ ku jigéen kii, ñëpp ko xam d'ailleurs. Kon ku mel nii bu taxawee nekk ci ay difficultés, c'est très normal waa Pastef ñëpp bàyyi seen i yitte, ku ne bàyyi la nga doon def, ñeneen jël seen alal sax jëlal ko avocat pour ñëw soutenir ko. Loolu xam nga lan nga ci jàng?
Lu ma ciy jàng?
Maanaam Kamaatu diinu tu daanu, li nga leb rek lañ lay fay.
Lañ lay fayal.
Kamaatu diinu tu daanu, loolu la ko Alquran, loolu la ko waxee, li nga leb rek loolu rek lañ lay fay. Moom nag li mu leble moom lañ ko fay. Dafa leble woon xeex pour projet bi. Donc nit ñi nag dañuy xeex pour sa liberté, nit ñi dañuy xeex pour son bien-être. Moo tax tey mu am mobilisation bu ni mel, moo tax tey mu am soutien bu ni mel, alors que c'était pas évident, parce que si weeru koor lañ nekk, soxna Astou.
Am na solo bu baax. Waaye Cheikh Tidiane, ndax justice Ousmane Sonko bi moo jàpp ay njabootu Ousmane Sonko?
Waaw. Ndax justice Ousmane Sonko?
Waaw, parce que dama doon dégg ñu justice bi justice Ousmane Sonko la.
Très bien Très bien.
Justice bi justice Diomaye la.
Très bien.
Justice bi justice waa Pastef la.
Très bien.
May laaj ndax justice waa Pastef boobu moo jàpp doomu Pastef?
Très bien. Très bien, soxna Astou. Xam nga li nga wax nii, li tax mu am sens te am solo, soxna Ndeye Astou, mooy xam nga nit ñooñu noonu waa boor bële, équipe tàng xol, ñoom dañoo mës a gëm ne justice bi Ousmane Sonko moo ko moom. Ousmane Sonko mooy jàppalu. Waaye Ousmane Sonko, képp kuñ convoqué, nee nañ sax Ousmane Sonko moo la convoqué. Waaye nag ah, Ousmane Sonko moo convoqué doomam wala?
Waaw, moom laa bëgg a laaj nii de, Cheikh.
Ousmane Sonko, sondage, moo convoqué doomam wala?
Waaw, moom lay laaj de.
Ñoom ñi mën a jël seen alal pour wutal nit ki avocat. Te bu fekkoon ñoom ñoo moom justice bi, jarul ñu wut avocat, dañuy bës bouton rek mu jeex. Da nga dul yegg foofu parce que kenn du la convoqué.
Dëgg la.
Ak koo mënte amal problème, kenn du la convoqué. Ñun gisoon nañ fi, soxna Ndeye Astou, ñoo xam ne OFNAC da leen daan woo ñu bañ. Gisoon nañ fi ñoo xam ne DIC da leen daan woo ñu bañ. Gisoon nañ fi ñoo xam ne commissariat dañ lay woo nga bañ. Ndax lan? Jamono jooj ñoom ñoo yoroon pouvoir bi, ba kenn ci ñoom daanul répondre à une convocation judiciaire. Duñ ko laal. Jamono yooyu amul kenn koo ciy porter plainte ba mu taxaw ci yoon. Parce que dañoo jàppoon ne seen kilifa moom moomoon yoon, ba ñoom sax ñu amoon yoon ci yoon bay doxal yoon ca yoon. Comprendre nga, soxna Astou? Tey jii bu Ousmane Sonko liñ ko doon jiiñ ñi, bu fekkoon Ousmane Sonko dafa am mainmise ci justice bu Sénégal, doomam kenn du ko convoqué.
Dëgg la.
Waaye dafa bàyyi Moom ak le président de la République dañoo bàyyi la justice mu def son travail, dañoo bàyyi la justice avec son indépendance muy doxal. Képp ku mu gis xam ne war na laa convoquer, da lay convoquer. Yoonu Ousmane Sonko nekku ci, yoonu président de la République nekku ci. Ñoom lañ ciy man après mooy lan? En tant que buñ demee ci beneen jargon côté parti, lañ ciy man mooy ñaanal la, lañ ciy man mooy buñ amee alal ñu yëkkati ko pour jàppale lu wut avocat, mais pas dem di instrumentaliser la justice. Kon soxna Ndeye, loolu xam nga lan nga ciy jàngat? Ñoom noonu yooyu jamono ji war nañoo rus. Noonu yooyu biñ gisee convocation bi ba gis lu ni mel, mobilisation bi, ñoo xam dañuy taxaw pour soutenir, n'est-ce pas, seen jigéen. Mais bu doon jamono jëlee, jarul sax soutien, parce que convocation bi si boppam moo dul am. Kon loolu li nga ci jàng mooy justice mu ngi def yoonam, exécutif mu ngi def yoonam. Kenn jëlul sa loxo dugal ko ci loo xam ne concerné wu la. Loo tax Ousmane Sonko jàpp na njàmburam en tant que premier ministre, yoonam newu ci. Le président de la République, malgré militant la ci parti bi, parti Pastef, le président de la République militant la ci, mais dugalu ci loxom, yoonam newu ca. Kii doomu aadama la comme ñëpp, soxna si. Mu nekk justiciable aussi tamit, nekk citoyenne, ëpp la dara, man ëpp ma dara fii ci Sénégal. Donc bu ko yoon soxlaa, day dem wuy ji yoon ak fu mën a bokk. Waaye ñi mu bokkal nag am nañ droit dem soutenir ko. Waaye soutenir ko ne signifie pas que ne dañ ciy am benn mainmise ci justice bi boo xam ne buñ ko ci dugalee wala benn bras long pour ñu libérer ko te war ñu koo libérer. Loolu amul fenn. La mu diggaale ak yoon ak ñoom ko sekkal comme affaire civile la. Buñ demee yoon, enquêteurs yi xam nañ seen liggéey, kenn du leen ko jàngal. Buñ gisee ne telle personne ñëw nañu, wax nañ la, waxtaan nañu wax yow, dañ gis ne dañ la war a libérer, dañ lay libérer. Dañ gis ne garde à vue nga war a dem, da ngay dem garde à vue. Boo war a dem ci parquet, da ngay dem parquet. Boo war a dem jugement, da ngay dem jugement. Sondage li noonu yi bëggoon daluñu. Jërëjëf.
Aïcha, li noonu bëggoon daluñu. Donc Alpha yow it damay soxla si réaction jëm ci.